Information.
Malick Ndiaye laa tudd. Waaw, effectivement coupure courant bi moom, defe naa ne Sénégal yëpp la sax laay wax, mais métti na trop, surtout période bi mu ñëw nag moo gën a grave, parce que période bi mu ñëw dafa tombeek période tàngaay bi, tàngaay bu méttee métti boo xam ne vraiment tàngaay bu mel nii gëj na am. Kon bu coupure yi ñëwee mel nii tamit, vraiment métti na trop trop trop, métti na si ñëpp nag.
Xaw a yàkkamti, client yi taxaw di la xaar, coupure bi di dem ak a ñëw ak affaire yooyu ak tàngoor yi. Gis nga fi mu toll instant yi nii, tàng trop. Bu coupure bi ñëwee, parfois da ngay obligé génn toog na le xaar ba courant bi ñëw, ndax affaire day tàng trop daal.
Coupure bi daal moom, fi mu toll nii sonal nañu trop trop trop. Tàng na, nit ñi mënatuñoo nelaw, liggéey taxaw na. Buñ waree wàcc 20 heures, dañuy dem ba 23 heures, minuit mu fekk ñu si marché bi. Dañoo yor ay njaboot yu sew, xam nga. Waaye instant yi moom, wax dëgg Yàlla, lu ngeen ñu ci mën a jàppale rek ñu jël. Dëkk bi tàng na, glace amatut, amatuñu, maanaam liggéey suñu correct daal. Wax dëgg Yàlla, war ngeen ñoo jàppale, dimbali ñu daal moom ci courant bi moom. Coupure bi metti na trop.
Waaye ñun day courant bu seer moo ñuy bëgg a rey de, ndax maanaam courant bi seer na, coupure yi dal na, te kër lu mu ndaw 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 ñu ne 25 000, 30 000, te taal doo taal dara. Waaye nag li ñu ko yóbbee yëpp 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 mooy kër yi nga xam ne seen borom dañuy liggéey ci Senelec bi, te kenn fayu ci courant, te ku ne yaa ngi dig sa ñaari frigo ci sa biir kër, di sa télé, di sa frigo, sa ñaari frigo, te doo fay courant. Bu ko defee ñu jël ci doomi aadama yi nga xam ne amuñu, liggéeyuñu Senelec, laajul Senelec di fay courant. Kon ñoom loolu ñu bëgg a rey, gën a gën ñoo rey. Moom daal Sénégal gii jaaxal nañu, sonn nañu ba fa sonn yem. Dund amut, courant seer na, te mënoo ñàkk a taal courant. Asamaan a ngi mel ni lu ma la mënta wax boo taalut courant.
Mbirum courant bi moom, bëgg nañ ko luñ ci jàppale, ndax courant bi seetlu nañ temps yi moom li muy coupé dafa bari. Ah, wax dëgg Yàlla, di yàq sunu moteur yi ak sunu bagage yi ñu yor, frigo yeeg yooyu yëpp. Da ngay denc ba mu yàgg, courant bi coupé. Tey teewu tam bu facture courant yi ñëwee tam day cher. Loolu itam bëgg nañ ko ku ñu ci dimbale, ndax mënuñu fu ñu toll courant bi di coupé, sunu matériel yi di yàqu. Te bu facture bi ñëwee, lu mu doonoon, bu doon tey jii da ngay fay 15 000, bu facture bi ñëwee tey day dikk ay 20 000, 25 000. Loolu moom doy na waar, yéeme na, te jamono ji neexut, mbir mi lépp yokku na. Bëgg nañ daal ku ñu ci dimbali, jàppale ñu ci.
Waaw, loolu moom jaaxal nañu, loolu jaaxal nañu, parce que bu fekkoon ne courant bi, facture yi moom yàgg nañ augmenté di dem, mais mawaay day mel ni coupure yi lu mu gën a garaaw. Man loolu dafa ma jaaxal, même bu dee Senelec, bu dee S2 ndox mi nu mel noonu la, bu courant bu ndox mi robinet yi di tëj, facture bu ñëwee day gën a cher. Day mel ni la même chose que ne Senelec aussi noonu la ñuy def. Bu fekkee day ñëw coupure yi di takarnaase, daanaka day mel ni facture yi bu ñëwee day gën a cher. Facture yi day, waxuma la doublé, mais day triplé par rapport ak facture li nga doon fay, day triplé. Loolu nag lu doy waar la, loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun jaaxal nañu. Réew mi daal métti na moom, boo bëggee dégg rek, réew mi métti na.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla andi na ay gàllankoor yu méttee métti. Buñ sañoon facture yi na wàññeeku trop. Facture yi moom instant yi métti na lool, buñ sañoon mu wàññeeku trop. Coupure bi courant bi normal, affaire yooyu parfois day yàq sa matériel yi sax. Ak courant bi ñëw nii parfois day bëri doole, bëri doole boo xam ne day lakk moteur yi wala muy lakk ay ventilateur, affaire yooyu noonu yëpp daal.
Ñun jafe-jafe yaa ngi am ci liggéey bi, ñun tailleur yi, maanaam coupure bi moo ñu sonal, coupure bi moo ñu sonal. Courant bi daal normalul instant yi daal moom. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi yëpp a taxaw moom, ndax courant la ñuy jëfandikoo, te xam nga boo amul courant moom doo mën a liggéey.
Waaw. Da ngay toog sax dina jox facture, boo ñëwee ñu ñëw encaissé la, ne la ñaar nangam ngay fay, te boo toogee 2 fan ñu coupé la.
Yéenay dugg ci askan wi di saytu ba xam mbir mi fan la toll, te lii bu amul kon daanaka lu bëri, ah, ñii nga xamante ni ñoo ci war a jàppe duñ xam niñ ci war a jàppee.
Ah waaw, si, bien sûr, parce que yow bu fekkoon yow da nga am, xam nga, bu fekk surtout nag salarié yi nga xam ne ñoom salaire lañ yaakaar, weer dee nga calculer sa salaire, say vraiment kër, say dépense, say nangam ak nangam. Léegi bu fekkee da nga doon fay facture courant 20 000 wala 25 000, sa facture ñëw doon 75 000, force da lay faussé. Loolu baaxul, vraiment lu métti la quoi. Donc nag ci ñëpp la métti. Boo xoolee ñun ñi nga xam ne ci marché bi lañ nekk, doon ay commerçant aussi, métti na si ñun, parce que da ngay dem ba xam ne yow da ngay jéem a économiser sax, parce que sa facture bu ñëwee daanaka ak réew mi fi mu toll nii, liggéey bi demoon noonu, facture bi ñëw doon lu cher, day métti.
État bi moom moo ko doon wax, dama koy wax mu wàññi courant bi, affaire yooyu noonu seer na trop, dund bi seer na, bagage yi seer na, lépp daal instant yi yokku na moom. Bu ñu sañoon moom mu wàññi ni affaire yi daal.
Waaw, facture yi moom day cher trop.
Day cher ndax tey jii boo fayee 15 000, 20 000 francs, muy gën a coupé, muy gën a coupé, di gën a coupé. Après bu ëllëgee da ngay fay ay 25 000, 30 000 jëm kaw, te chaque jour dañuy coupé di toog, du ñu liggéey. Xam nga loolu tamit metti na, war nañ koo seetaat daal.
Doo taal lampe, doo taal dara. Loolu tam metti na. Il faut nga jëm koo fay, risqué xaru def sa bag sa biir xiif dem fay courant. Loolu yëpp ci nguur gu metti dong la, lépp ci nguur gu metti la.
Xaw ma fan la, parce que waa Senelec, man del part dégg naa ñuy expliquer naan ñoom dafa am benn kii boo xam ne xaw ma benn carburant boo xam ne dañ koo jël def ko ci seen machine yi te baaxul et cetera. Mais naan nañu jàppale vraiment, te dañoo war a dédommager nit ñi nga xamante ne ñi ngi leen di yàqal. Am na ñoo xamante tey seen i matériel da yàqu, ñi seen i frigo lu ne. Kon vraiment loolu war nañ ko mën a sóoraale bu baax a baax. Loolu daal ñi ngi koy bàyyi, nañ ci bàyyi xel daal, jàppale ñëpp, parce que population bi sonn nañ.
Koy jooytu ñëpp nag, di ko tàmbalee ci son excellence monsieur le président de la république ak madame Marème Faye Sall, madame la présidente. Ñu ngi leen ci woo ak waa Senelec yëpp daal, ñu jàppale ñu ci, ndax daal dëkk bi metti na lool, metti na, metti na, ndax lu mu doon rek ku nekk da nga koy seet ci sa bopp.
Nguuru Macky Sall gii, kenn xamul nguuru lu mu doon. Ñun daal sonn nañu ba fu sonn yem.
Information.